Welaan Baara Mbaay xare Kumbala Basiiru Kumbala xale bu ci réglé ba ñu may la caat Sekk wayala wayala Baara Mbaay réglé leen, réglé leen, réglé leen, réglé leen. Ku si tee sa bopp, waat naa ni di nga sigil sa yaay booy, ba sigil sa baay booy. Sëy leen ngir Yàlla. Su ma sañoon, kenn ku nekk ka mu bëgg nañ ko ko may te Yàlla tax. Ñaar ñi Yàlla boole, ku ci wax, wax ci lu rafet te Yàlla buur bi rekk tax. Ndeysaan, Yàlla bind na ba pare saaras ay ndeysaan. Booloo leen, xol yi na rafet, ñu bokk ndey ak baay, dañu réer, dañu ñaaw. Woo yow Yàlla.
Aïcha, 88 la 628 04 14, mbokki auditeurs yi. Aïcha, nee naa ko de retour. Nee naa ko yow sa sexe da riche, daa riche ak doole wallahi.
Jeeg jigéen gu tollu diggante.
Ndeysaan.
Sama xel day dem si sama yaay, ay yaay booy, jigéen xamal ki nga doon, waaw, xale bu ci réglé ba ñu may la.
Aïcha, nee naa ko yow bi nga xamante ni yaa ngi déglu, yaa ngi bëgg a jël rendez-vous ak saltige Ousmane Faye wala kàngam yi nga xamante ni ñu ngi ci kër gi, da ngay daal di woote ci numéro bile 328 89 23, 77 328 89 23. Aïcha, boo woowee ci numéro boobu rek, da nga daal di def transfert d'argent Orange Money via 11 000. Aïcha, bu ñu ko jotee dina la daal di woo, nga wax kàngam bi nga xamante ne nii moom nga bëgg mu seetal la. Aïcha, ba mu daal di wasaa. Oh. Aïcha, mbokk mi, allo, allo.
Waaw.
Ku baax, na nga def?
Sant.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Ñaataat nga am?
Waaw.
Ñaataat nga am?
53.
53, foo may woowee?
Sida.
Dégg ma. Saltige, jëlal ma ko foofu ba xam.
Allo.
Waaw.
Waaw, na nga def waay?
Ñu ngi sant bu baax.
Fooy woote?
Medina.
Ah?
Medina.
Medina, ñaata at?
53.
53, mu ne gardel ligne bi, ah.
Waaw.
Waaw.
Ay magi Abdou Ndiaye, Alaaji Malick Gakou, magi tel dootu Baba ma xooye, Alaaji Malick Gakou.
Allo.
Waaw.
53 ans, ana soxna si?
Mi ngi fi.
Waaw, mooy fi doom bu góor bi anam?
Mi ngi fi.
Waaw, ku ci gën a yem sa xarit la de, ah. Allo.
Waaw, waaw.
Waaw, ma ne ku ci gën a ndaw sa xarit la, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, mu ne itam maanaam kilifa la, day toog ci alal élégant.
Waaw.
Waaw, dina dem ba ay nit ñu bari diñ ko di ko fekk si daal.
Waaw.
Waaw, su ko defee itam il faut nga génneel ko sarax, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am. Kilo xorom moom ngay saraxe, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla, ah.
Waaw.
Waaw, ak benn guro bu weex, ah.
Benn guro bu weex.
Waaw, waaw, jàmm rek ngay am, ah.
Waaw, incha
Waaw, mu ne wàllum liggéey bi maanaam dina gën a dox, mais itam wàllum business yi itam, ah.
Waaw.
Waaw, dina gën a mën a dox, mais il faut nga togg benn boolu ceebu yàpp, ah.
Waaw.
Waaw, su ko mais jour alxames lay doon, ah.
Alxames, waaw.
Waaw, di nga toog ba sant Yàlla, ah.
Waaw.
Waaw, ana teint noir bi lay topp wala moom mu lay topp?
Ah.
Ma ne teint noir bi anamu?
Waa ji.
Teint noir bi, waaw, anamu? Allo.
Waaw, waaw.
Waaw, ma ne ana teint noir bi, jigéen bi?
Bu jigéen bi.
Waaw.
Mi ngi fi.
Waaw, mu ne itam diggante boobu am na sarax, dégg nga?
Waaw.
Waaw, il faut nga saraxe 4 kilo dugub, 1 kilo mboq, dégg nga?
Mais dugub bi fa ngay dugal kilo suukar, nga takk ko ba mu dëgër, jox ko jigéen bu mag, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee dina baax. Mu ne am na li lay metti souvent côté ndigg, nga baal ma ci wax bi, ah.
Waaw.
Waaw, mais yàqalu la dara nag, ah. Waaw, yaram it day xaw a diis tuuti, ah.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mu ne wàllum doole bi il faut nga yokk ko, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su defee di nga toog ba sant Yàlla, parce que dañ la ko tegal, il faut nga yokk doole bi, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne doo boo ko yokkee incha Allah day baax, dégg nga?
Waaw.
Waaw, il faut nga wut benn xar bu weex, dañ la ko tegal, nga yar ko sa kër, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne loolu sa sangat lay doon, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Dafa am leneen looy laaj?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, amul leneen loo bugg a laaj?
Leneen lu ma bëgg a laaj?
Waaw.
Ak sama mbiri kër rek.
Waaw, sa biir kër, xanaa soxna si ni muy coow ak yow tuuti chaque jour, ah.
Waaw, dëgg.
Waaw, ndax sa mbir buggul coow, sa rawaan yi dañoo dumooyu coow, ah.
Waaw.
Waaw, rawatina coowu guddi, il faut boo ko mënee daw nga daw ko, ah.
Waaw.
Waaw, su am, ah.
Waaw.
Voilà, dégg nga?
Waaw, baax.
Waaw, nga saraxe benn kilo gerte kemb nga jox ko jigéen, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax pour wàllum cat yi, ah. Voilà.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ah, sista Ba, waaw.
Ça va? Bonjour, la madame Famaché. Parce que j'ai demandé chez un vierge. Tu es chez femme n'est pas vierge. Chez un moment, chez un.
Non, ma non, ma day wax dëgg fa Yàlla, man je me dis que ni Pawlish moom yabul nit yi de, mais ki ko produire, wax dëgg fa Yàlla, ba war a mën a génne li ko kese ñu yab.
Daw rek. Loo ko ca gis. Police su may loo ko ca loo ko ca gis. Daw. Loo ko ca gis. Daw rek. Loo ko ca gis. Police su may loo ko ca gis. Hey! Labano fajar. Sa bàjjen falu laa ko ca gis. Ana ñi ko dese. Ku ci yàq sa tuq ci ngalam. Di nga riiti riiti mu tëla. Di la të, di la të, di la të. Hey! Jëleen seen verse yi. Jëleen seen vey yi. Loo ko ca gis. Daw. Loo ko ca gis. Daw rek. Loo ko ca gis. Police su may loo ko ca gis. Bilaay daw. Loo ko ca gis. Daw. Loo ko ca gis. Daw rek. Loo ko ca gis. Police su may loo ko ca gis. Hey! Ki toog ci sa potu ndey ba dina jot ñu may la nga sëy. Foo dëkk nga tëdd, noo tudd nga tëdd, kuy sa yaay nga tëdd, afa nga tëdd, sëfa nga tëdd, dibi nga tëdd. Hey! Bilaay jëleen seen ndaw yi. Bilaay fee virginité.
Aïcha, maa ngi ñëw ci yowaat léegi léegi léegi. Aïcha, mbokk mi, allo.
Allo, waaw.
Waaw, ku baax, na nga def?
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Da nga bëggoon leerlu? Ma ne da nga bëggoon leerlu.
Waaw.
Ñaataat nga am?
Waaw.
Ñaataat nga am, ku baax?
Man 7, 27.
Luy loolu?
27.
27.
Waaw.
Aïcha, 27.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Alhamdulilah.
Fooy woote?
Parcelle.
Parcelle, ñaata at?
27.
Waaw, mu ne gardel ligne bi, ah.
Waaw.
Dencal ma ko, uuf ko, nëbbal ma ko, laqal ma ko, ay bu ko joxe, dencal ma ko.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, 27 at, ana jigéen teint clair?
Jigéen teint clair.
Waaw, am na teint noir bu njëkkoon, mais kooku dafa dem, ah.
Waaw.
Waaw, teint clair bi moo ci topp, anamu?
Non, kooku nag leeraguma nag.
Ah.
Non, ñëwagul kon de.
Waaw, ma ne teint clair bi da nga dem ba ci di ci am yaakaar, mais yàgg na, am na li ngeen seqoon, ah.
Waaw.
Waaw, da nga ko cokkaas rek bàyyiwaat ko, mais teint noir bi moom yàgg na dem, ah.
Waaw.
Waaw, ins bi keneen nekku fi?
Non.
Waaw, ins bi da nga toog yow kese, mais teint clair bi taxul mu clair ba mu ëpp, mais am na li ngeen seqoon, mais loolu neexu na, ah.
Waaw.
Waaw, yaa ngi koy rëccu. Mu ne il faut nga saraxe gerte kemb parce que def la indil cat, dégg nga? Waaw, su ko defee dina baax, mu def gudd fan ak mbég. Mu ne am na li lay metti ci côté li dal ci côté suuf gi, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, jàpp côté kii la joxoñ, côté gauche, ah.
Waaw, waaw.
Lu lay metti?
Tànk bi ak waa day métti.
Ah?
Ak yaram yi dañu métti.
Waaw, day xaw a metti tuuti tànku gauche bi parce que foofu la joxoñ, ah. Waaw, mu ne il faut nga ut li nga xam ne mooy jaxatu ak kànje, nga def ko ci leket fu ne kilo, ah.
Waaw.
Waaw, mais leket bi ngay njëkk a def, xorom bi ngay njëkk a def ci biir leket bi, ah. Waaw, su ko defee incha Allah nga jox ko jigéen buy togg, ah. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, dégg nga?
Ok.
Waaw, mu ne sa bopp bi ubbu na, wàllum liggéey bi dafa xaw a suuxe, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne ana galaaj bi?
Galaaj.
Waaw. Ah?
Mun naa galaaj de. Am na yu mu nekk. Bàyyi.
Ah?
Am na yu mu nekk fii de, am na yu mu yor nii de.
Waaw, am na yoo yor, am na yoo xam ne itam war nga ko jot, am na yoo sangu woon, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga dolli ñaan yi, waloo toog ñaari semaine te doo sangatu, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, mu ne fi ngay dugg la, dañ lay bàyyi xel ba mu ëpp, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, mu ne es bi moom nekk goog beneen jigéen, mu ne sa àndandoo bi moom moo lay topp, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, mu ne boo ko dindee incha Allah day baax, dégg nga?
Waaw, waaw.
Waaw, manta dañ complètement, mais dina la may espace, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, te jàmm ngay am incha Allah, ah. Amul leneen looy laaj?
Ah, kay, jigéen bu njëkk, xam nga ñoom li ñu nekkoon.
Waaw.
Temps yëpp koy woo jotuma ko, xam nag def maa bàyyi te xam lan moo xew.
Waaw, mu ne jigéen bu njëkk bi nekkul teint clair ba mu ëpp de.
Waaw.
Waaw, dafa xaw a noir.
Waaw.
Waaw, mu ne kooku moo njëkk a dem, mais kooku nag il faut nga def ci ñaan, dégg nga?
Waaw,
waaw. Mu ne boo ci defee ñaan incha Allah day baax. Gerte xottu ngay saraxe ñetti pot, ah.
Ñaata?
Waaw, ñetti potu gerte xottu nga woo ci turam ñetti yoon, sa tur ñeenti yoon, nga takk ko ba mu dëgër, ah.
Waaw.
Waaw, nga jox ko jigéen bu koy fecc ba di ko utiliser, ah.
Waaw.
Waaw, sa yaakaar du tas, mais il faut nga ñaan lu ci, dégg nga?
Waaw, waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Waaw, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, xam nga fi?
Non, non, mën a xam.
Waaw, Sacré-Cœur 3 côté boulangerie jaune, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, boo fi ñëwee laajte rajo bi dinañ la ko woon, ah.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee laajte saltige Ousmane Faye, dégg nga?
Waaw, xam nga temps yi daa am ku mu bëgg waxanteel, to xam nga bu ñu waxee dañuy jub wàllu ñu jub.
Ah?
Temps yi daa am ku may bëgg waxanteel, to xam nga moom instant yi damaa yaakaar bu ñu waxee rek dem du jub.
Waaw, maanaam dafa am koy waxanteel, gardel ligne bi, ah.
Waaw.
Waaw.
Loo gëj a gis ndaw rek, loo gëj a gis Pawlish Mbaye, loo gëj a gis, hey, labano fajar sa bàjjen falu laa gëj a gis. Ana ñi ko dese ku ci yàq sa tuq ci ngalam di nga riiti riiti mu tëla di la të di la të di la të, hey, jëlee seen.
Waaw, mu ne bo parce que yaa ngi xel ñaar pour ndax nga dem, mais joxagu la bopp, ah.
Waaw.
Waaw, ba tey seen diggante neexul, boo waxee it dina décourager, il faut nga def ci ñaan, ah. Waaw, su ko defee day baax, dégg nga?
Liggéey.
Waaw, parce que day naan yow miinagu la, dangay doog a ñëw, xamagul sa jikko, ah.
Waaw.
Waaw, moo tax du jékki-jékki rek acceptel la, dégg nga?
Dëgg la.
Waaw, dégg nga, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, ah.
Waaw, waaw, waaw.
Voilà.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Incha Allah.
Voilà, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal Mame Saliou, ah. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal, ah, waaw.
Ça va? Bonjour, la madame femme chien. Parce que j'ai demandé, j'ai un verse. Tu es une femme n'est pas vierge. Tu es un moment, j'ai un verre, je vais chez moi. Tu es demain avec des belés. Tu n'es pas vierge. Loo gëj a gis ndaw, loo gëj a gis ndaw rek, loo gëj a gis Pawlish Mbaye, loo gëj a gis bilaay ndaw, loo gëj a gis ndaw, loo gëj a gis ndaw rek, loo gëj a gis Pawlish Mbaye, loo gëj a gis, hey, labano fajar sa bàjjen falu laa gëj a gis. Ana ñi ko dese ku ci yàq sa tuq ci ngalam di nga riiti riiti mu tëla di la të di la të di la të, hey.
Aïcha, nee naa ko doon rek le 88 628 04 14. Aïcha saltige Ousmane Faye daal di la seetal ba mu daal di wasaa. Moom nee na moom lii la gëj a gis.
Daw rek. Loo gëj a gis? Pawlish Mbaye, loo gëj a gis? Hey, ki toog ci sa potu ndey ba dina jot ñu may la nga sëy. Foo dëkk nga tëdd, noo tudd nga tëdd, kuy sa yaay nga tëdd, afa nga tëdd, sëba nga tëdd, dibi nga tëdd. Hey, bilaay ci leen te ndaw yi bilaay fee virginité. Loo gëj a gis? Daw. Loo gëj a gis? Daw rek. Loo gëj a gis? Pawlish Mbaye, loo gëj a gis? Bilaay daw. Loo gëj a gis? Daw. Loo gëj a gis? Daw rek. Loo gëj a gis? Pawlish Mbaye, loo gëj a gis? Teyal ma ko, ay bu ko joxe. Teyal ma ko, wooy ah, ay teyal ma ko. Ay teyal ma ko, nëbbal ma ko, laqal ma ko, ay bu ko joxe. Ay dencal ma ko, uuf ko, nëbbal ma ko, laqal ma ko, ay bu ko joxe. Ay dencal ma ko. Yow buural takal ba mu dëgër, lii yaa ko moom, denc ko, sa teraanga la, teraanga la, denc ko, sa teraanga la.
Aïcha, nee naa ko 88 le 628 04 14. Saltige Ousmane Faye daal di la seetal ba mu daal di wasaan. Nee naa ko yow mi nga xamante ne nii, Aïcha, da nga bëgg a jël rendez-vous ak moom, ba tey mën naa ne ci 77 328 89 23, 77 328 89 23. Nee naa ko numéro boobee nga jëlee rendez-vous ak kàngam bi nga xamante ne nii moom nga bëgg mu seetal la. Nee naa ko ba mu daal di wasaan, waaw.
V, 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 virginité. Attention, hein. Bonjour, sans qui, sans verse, sans virginité. Pardon, maman. Je suis une femme non, je suis une femme non vierge. Non, pourquoi maman non vierge? Pourquoi? Pourquoi c'est que je suis une femme non vierge?
Aïcha, mbokk mi, allo.
Allo, waaw, na ngeen def?
Na ngeen doy mbaa ci jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax.
Da nga bëggoon leerlu.
Waaw.
Ñaata at nga am?
35.
Foo may woowee?
Allo.
Allo, waaw, na ngeen def?
Waaw, ñooy fi rek.
Ay bay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, waaw.
Fooy woote?
Noto, Noto.
Ah?
Noto.
Noto, ah?
Waaw.
Waaw, ñaata at?
35.
35 ans. Mu ne garder ligne bi, ah.
Du ma may Malaw Gadiaga, président des lawbe du Sénégal. Nan la Fatou di organiser clip bu toll ni lawbe yi, ah, ak ni ma nekkee lawbe, mu invité wu ma.
Allo.
Jar naa mer, tooñ na la.
Allo.
Allo.
Waaw, 35 ans, ki nga nekkaloon dafa am jaxasoo, ah. Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, ma ne ki nga nekkaloon amul werante, ah.
Ah, waaw.
Waaw, mu ne il faut que nga def ci ñaan, am na sarax, ñeenti pom ngay saraxe, ah. Waaw, 1 kilo suukar, dégg nga? Allo, allo.
Waaw, mbirum soxna si nag.
Waaw, ah.
Soxna si.
Waaw, mbirum soxna si dafa am jafe-jafe laa la wax, ah.
Ñett ñaanam, ñetteel bi, ñetteel bi.
Ah.
Ñetteel bi, troisième.
Waaw, troisième bi, ah.
Waaw.
Waaw, moom moo ëpp sa bopp bi, bëgg nga mu sotti, ah. Waaw, su ko defee itam côté boobu dafa am sarax, dégg nga? Allo, allo.
Allo, waaw, maa ngi lay.
Waaw, ma ne dangay saraxe ñeenti pom ak kilo suukar, ah. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax, ah.
Waaw.
Waaw, jàmm ngay am, mais il faut que nga génnee li nga xam ne mais benn doomu goro bu weex, ah.
Waaw.
Waaw, nga saraxe ko, mais jour altine lay doon, ah. Waaw, su ko defee dina baax. Wàllum liggéey bi, mu ne il faut que nga togg ñaari ndabu la, ah. Waaw, ci biir kër gi lay doon, dégg nga? Mu ne soxna si nag baax na, mais il faut que nga def ci ñaan, su ko defee day baax, ah. Waaw, jàmm ngay am, moom day xaw a dëgëral tuuti, ah. Waaw, su ko defee itam il faut que nga ñeme pour affaire bi mën a nekk, nga boole ci ñaan, ah. Waaw, jàmm ngay am, boo ci boole wut ñaan it du gaaw a sotti, ah.
Ñaan gi, ñaan lan lay doon?
Ah.
Ñaan bi, ñaan.
Waaw, nga ñaan sa digganteeg moom pour lu leen boole, dégg nga?
Waaw.
Waaw, lu gën a ritaxal diggante bi, ah.
Te dëppoo gi am na wala amul?
Ah.
Am na wala amul?
Allo.
Allo.
Nga ne?
Te moom dëppoo gi, maanaam seen mbir dëppoo na wala dëppoowul?
Waaw, seen mbir ma ne ànd na, mais il faut que nga def ci ñaan, génnee sarax yi, ah. Waaw, su ko defee day baax, mais il faut, parce que day xaw a am tuuti werante, ah. Waaw, surtout ci sa côté soxna yi, dégg nga. Waaw, boo ci defut ñaan rek du baax, parce que mën na la indil gàllankoor, ah. Waaw, parce que dañ koy jéem a fiire, ah. Waaw, foofu laay waxee, dégg nga, il faut que nga génnee sarax yi, ah. Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal, ah, waaw.
Waaw. Aïcha, mbokk moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax, te naan ko yal na Yàlla faj say aajo. Aïcha, na keneen def ni moom. 88 la 628 04 14. Aïcha, Ousmane Faye saltige daal di la seetal ba mu daal di wasane.
Allo.
Allo.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi rek.
Fooy woote?
Colobane.
Colobane, ñaata at?
57 ans.
57 ans, mu ne garder ligne bi, ah.
Lawbe yaa ngi nii, bu leen ko def bërëb bu kenn mbaam, bu leen ko def bërëb bu kenn mbaam, bu ki nee naa dagana muus, bu ki nee naa dagana muus.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ana soxna si?
Soxna si mu ngi fi.
Waaw, moo ngi fi. Mu ne kilifa nga, dégg nga, li nga denc il faut nga génnee ci sarax, ah.
Waaw.
Waaw, 7 kilo ceeb lay doon, nga dugal fa 2 kilo suukar, ah.
Waaw.
Waaw, nga takk ko ba mu dëgër, ñaan sa soxla, joxe ko, ah.
Waaw.
Waaw, parce que tant que yaa ngi ko denc, leneen bi du gaaw a ñëw, ah.
Waaw.
Waaw, te bugg nga muy fekkante, ah.
Waaw.
Waaw, xar bi ñëwagul?
Ah.
Ma ne xar bi ñëwagul?
Déedéet.
Waaw, mu ne il faut nga ut xar bu weex, dégg nga.
Baax na, waaw.
Waaw, xar bu weex ngay ut, nga yar ko, dégg nga. Ñaari soxna danga ko mos a am wala sa xel nekk ci?
Sama xel a ngi ci.
Ah.
Waaw, xel moo ci nekk.
Waaw, parce que dama gis it ngay xel ñaar, ndax bu ma takkee soxna si du ma mere wala dina ma mere, ah?
Te déedéet, man kay amul problème, man kay laa bëgg.
Ah.
Takk laa bëgg de.
Waaw, ñaar nga bëgg, ah?
Waaw.
Waaw, dafa taxawe ñaar, mais li ngay dox sotteegul, ah.
Déedéet.
Waaw, dangay dute ki nga war a takk ñaareel.
Waaw.
Yaa ngi koy xool nag, gis yaa ngi koy xool di ko janneer nii, mais sotteegul, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga garder ligne bi, dégg nga.
Waaw.
Waaw.
Ñu dund nii di muñalante, moom laa yàgg wër si gis naa ko waa li bi ma yàgg wër de yow la ki ma doon seet di gis naa ko.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, mu ne il faut nga jënd benn xaal, xaal bi nag doo ko waxaale, dégg nga.
Waaw.
Waaw, xaal ngay jënd, nga ñaan sa soxla.
Waaw.
Waaw, nga boole koog xorom ak tuuti suukar ak galaas, ah.
Xorom ak.
Tuuti suukar ak galaas, nga suul ko ci biir kër gi, ah.
Waaw.
Waaw, nga ñaan si soxla pour booy takk kale coow du am, te incha Allah day baax, ah.
Waaw, baax na.
Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga, mais il faut nga ñaan lu ci, ah. Waaw, parce que bu ñëwee it alal bi day yokku, dégg nga.
Lépp naa.
Ah.
Te mën naa.
Ah.
Li may xalaat mën naa ci jot.
Ah, di nga ci mën a jot, waaw, mais il faut nga def ci ñaan, xam nga fi.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah di nga ko jot, dégg nga. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ma ne di nga ko jot incha Allah, dégg nga.
Waaw.
Bu neexee Yàlla, booy ñëw nga indaale benn gros bu weex, ah.
Benn guro bu weex.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Waaw, baax.
Waaw, fii ba 15 jours di nga ko jot, dégg nga.
Waaw, baax na, waaw.
Waaw, incha Allah, ah.
Voilà, waaw, baax na.
Voilà, jërëjëf, ah. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal, ah, waaw.
Jaral waay wëri ko fiis wëri ko si bu lay neex moo la ko jaral waay man wër naa la fu ne baby jar nga ko.
Moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax, te naan ko yal na Yàlla faj say aajo. Ay ca na keneen def ni moom. 88 le 628 04 14. Ndeysaan, ay ca mama Aram Thiaw lay nee naa ko moom itam mu ngi ci kër gi, wante fàtte moo ko benn yoon moom mama Khady Sakho, mama Diarra branchement. Nee naa ko kàngam yaa ngi ci kër gi, tànn sa bu la neex en direct comme en hors antenne. Ba tey mën naa ne ay ca 88 628 04 14. Ay ca saltige daal di la seetal ba mu daal di wasaw.
Ileel sama xaritu xol xam nga jar nga ko, jar nga ko chéri, this is love, waaw.
Ay ca mbokk mi, allo.
Allo, soxna si, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yow itam nan nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Da nga bëggoon leerlu.
Waaw.
At yi ñaata la?
Jàmm gën, 31 ans.
Aïcha, mbokk yi, jàmm gën, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax saltige nekk.
Allo.
Allo.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi, sëñ bi.
Fooy woote?
Jàmm gën.
Ñaata at?
31 ans.
31 ans, jàmm gan. Mu ne gardel ligne bi ah.
Waaw.
Waaw. Allo.
Allo, waaw.
31 ans, ana ji ku jigéen gi?
Yàqu na bu yàgg.
Waaw, parce que gisuma fi benn ngoro, ay ngoro espace laa fi gis ah.
Dëgg la, waaw.
Waaw, yi demoon ba mu ne ah nekkatul.
Dëgg la, waaw.
Waaw, ins bi dangaa toog ne teg waxatoo ci dara ah.
Waaw.
Waaw, mu ne wàllum liggéey bi il faut nga togg benn ndabu laax jour alxames ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga.
Incha Allah.
Mais am na jigéen boo xam ne teint clair la, maanaam amoon nga ci moom yaakaar ah.
Dëgg la, waaw.
Mais dafa jekk rek rëcc la, wax nga ba sonn nag ah.
Dëgg la, waaw.
Waaw, pour bugg a xam jikkoom, xam lu ne ah. Mais dafa sottiwul ah.
Waaw.
Waaw, def la nax daal.
Dëgg la, waaw.
Waaw, moo tax nga xaw a découragé, sa xol dafa xaw a yàqu côté boobu ah.
Dëgg la, waaw.
Waaw, su ko defee itamit fokk nga saraxe benn mbub mu weex ah.
Waaw.
Waaw, nga ñaan sa soxla, joxe ko koo xam ne xamoo ko ah.
Incha Allah, waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am ah.
Dëgg la, waaw.
Waaw, di nga toog ba sant Yàlla. Li nga sol amul lu weex wala lu ñuul?
Lu weex, waaw.
Waaw, il faut nga saraxe li nga xam ne mooy benn paquetu suukar ah.
Incha Allah.
Waaw, nga jox ko jigéen bu mag, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am. Wàllum tukki feeñ na fi ah.
Waaw.
Waaw, boo ko lijjanti woon incha Allah day sotti, dégg nga.
Incha Allah, waaw.
Waaw, nga saraxe juróom-ñaari nen yu ñu togg ba pare ah.
Waaw, incha Allah.
Waaw, su ko defee day baax ah.
Incha Allah.
Waaw, parce que gis naa sa benn xarit di la naan looy xaar ci xele yi, anamu?
Dëgg la, mu ngi fi.
Waaw, amal loo ko jox ba mu kontaan ah.
Incha Allah, waaw.
Waaw, parce que dama gis mu taxaw sa kanam, dégg nga.
Dëgg la, waaw.
Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla ah.
Incha Allah.
Waaw, mais sa àndandoo bi nag def la topp, dégg nga ah.
Dëgg la, waaw.
Waaw, tànk yaa ngeeg moom, il faut que nga pousse ko pour espace manta dañ ci yow nag ah.
Dëgg la, waaw.
Waaw, mais boo ko poussé dina la may jigéen boo nekkal nga yàgg ak moom ah.
Incha Allah, waaw.
Xam nga fi?
Xam naa ko, waaw.
Waaw, boo ñëwee incha Allah dinañ la ko jox, dégg nga.
Incha Allah, waaw.
Waaw, pour mu dem ah.
Waaw, incha Allah.
Amul leneen looy laaj?
Moom xawoon na lii quoi.
Ah.
Ngoro gi ndax dina ñëwaat?
Waaw, ngoro bi.
Waaw.
Waaw, garder ligne bi ah.
Wax ko ko.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ngoro bi nag maanaam es bi da ngeen a juyaloo ay kaddu ba tey dafa xaw a dëgër ah.
Dëgg la, waaw.
Waaw, femme bi nag am na ñi muy waxal, mais ba tey d'accord ak kooku benn teint clair bu yema, mais d'accord tak kooku. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal Sista Fa, waaw.
Aïcha, ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax moom itam, te naan ko yàlla na Yàlla faj say aajo.
Soo ma nobee yow bul xaar, ñëwal nga wax ma ko yow. Kon nag bul xaaree ba ma fekk si la.
Ndeysaan.
Loolu bëggeel moom dafa xaat kono bul xaju si waaw.
Aïcha, 88 lay doon 628 04 14. Naa ko saltige la daal di àndal moom kan Ousmane Faye. 88 la 628 04 14. Nee naa ko yow bi nga xamante ne nii Aïcha yaa ngi bëgg a jàkkaarloog moom face to face, nee naa ko ba tey mën naa ne ñu ngi ginnaaw boulangerie jaune, immeuble Saphir, troisième étage, villa 97 21. Nee naa ko ticket moom sëñ Ousmane Faye 11 000 francs rek la. Kàngam boo xamante ne nii soxla nga ko ci kër gi, te jàppal ni ticket bi 11 000 francs rek la ak li ngay gànnaayoo. Ay ca waxtaan ba jiboo ay jo daal di faju. Wante numéro bi nga xamante ne nii moom ngay jëlee rendez-vous ak kàngam gi moo nekk 77 328 89 23. Waaw.
Eh, rewantu leen, moo rewantu leen, moo rewantu leen, man rewantu naa. Ñu rewantu, ñu rewantu, rewantu leen. Ci ku nopp sa séeri mooy jugal yëngu.
Waaw.
Aïcha, na keneen ñëw. 88 le 628 04 14. Aïcha, Ousmane Faye saltige daal di la seetal ba mu daal di wasaam. 88 628 04 14. Aïcha, ñu dem.
Rewantu leen.
Aïcha.
Ngor, Yoff, Wakam, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Mermoz, fàttewuma leen benn waay, toog rek di béggee la ko la Bande FM 96.6, Safir FM Dakar. Jàpp leen ni yéen itam ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Jàmm ci yéen. Waaw, xam nga danga war waa mën a jaay maanaam de waaw.
Man nga nopp,
ma jaay classe.
Oh no, man la love, man nga love, kon bul ma jaay classe, bul ma ko jaay Dama la nopp, Man nga nopp, kon bul ma jaay maana.
waay. Waaw.
Oh no, dama la love, man nga love, kon bul ma jaay.
Waaw. Aïcha, mbokk melo.
Allo, waaw.
Da nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm, waaw.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Ñaataat nga am?
Am naa 22 ans.
22, fa mooy woowee?
Medina.
Aïcha, mbokki Medina, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Maa ngi ñëw ci yéen léegi léegi, Aïcha.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Medina.
Medina, ñoo ngi nuyu waa Medina. Ñaata at?
22 ans.
22 ans. Mu ne garde ligne bi, dégg nga?
Ok.
Waaw.
Ba mu lay rey.
Zoom on the beat.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, 22 ans, mu def jàppante yaa ko góor. Kañ la woon? Yàgg na wala yàggul?
Yàgg na, waaw.
Waaw, yaa ngi toog di muñ, xalaat nga ba sonn nag ah. Waaw, mu ne nitu yaram nga, il faut nga lekk, dalal sa xel bi ah. Waaw, su ko defee day baax. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, xale bu jigéen daf lay topp bu ndaw, anamu? Amal loo ko jox, di nga ko gis ah.
Waaw.
Anamu?
Gisaguma ko.
Waaw, mu ne boo ko gisee nga jox ko dara, dégg nga? Allo.
Allo, waaw.
Waaw, sa xol bi nag neexut. Lan nga jote woon ak waa ji? Ni mu taxawee baaxul de.
Ah, dara, problème bu ndaw rek.
Waaw, problème bu ndaw, mais itam maanaam sa mbir neexut itam ah. Allo.
Allo, waaw.
Ma ne da nga am naqar pour côté mbëggeel daal.
Waaw.
Mais loolu yaa ngi koy miis si ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee itam il faut nga saraxe kilo pomme ah.
Waaw.
Waaw, kilo pomme, kilo banaana moom ngay saraxe, dégg nga? Waaw, su ko defee dina baax, nga saraxe ñetti guro yooyu ah.
Waaw.
Waaw, jàmm laa fi gis, dégg nga? Mais am yaa ngi doon am yaakaar ci xaalis, anamu?
Gisaguma ko de.
Waaw, mu ne dina ñëw incha Allah ah.
Waaw.
Waaw, jàmm rek ngay am ah. Mais pour nga jot waa ji téléphone moo jafe de. Sa xel da cee génn.
Waaw.
Waaw, sa xel génn na ci, mais keneen nekkaatu fi de ah.
Déedéet.
Waaw, da nga toog ne teg, même nit su la cokkaasee doo ko faale.
Waaw.
Waaw, maanaam yaa ngi xalaat parce que da nga naan su ma duggee ci kii, est-ce que leneen du ma ci fekkaat ah. Waaw, mu ne il faut nga saraxe lem benn bouteille ah.
Waaw.
Waaw, il faut nga saraxe ko, mais jour alxames lay doon ah.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne am na li lay metti côté bopp wala wet?
Waaw, sama biir bi.
Waaw, sa biir bi, mais côté droite lay gën a métti ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe benn kilo yàpp, benn kilo foie ah.
Waaw.
Waaw, nga boole ci 1000 francs jox ko góor gu mag, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am ah.
Waaw.
Waaw, di nga toog ba sant Yàlla, mais sa yaram yi dafa xaw a diis tuuti. Waaw, su bi ngay jóg tey xaw nga sentir diisaayu yaram ah.
Waaw.
Waaw, dafa am liñ la defoon mais tojagul, tuuti moo ci des ah. Dañ la liggéeyoon sëf la pour maanaam ki nga nekkaloon pour ngeen mën a dellu ah.
Waaw.
Waaw, dafa doon def ñaan pour ngeen delluwaat ah.
Ku góor ki.
Waaw, ku góor ki ah. Waaw, su ko defee itam il faut nga sarax xorom ñetti mbuus ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ngay moytu doxu timis, dégg nga?
Timis.
Waaw, parce que li ngay gent di fàtte bari na ah.
Waaw, dëgg la.
Voilà, il faut ngay saraxe li nga xam ne itam maanaam mooy lu weex ah.
Waaw, d'accord.
Waaw, su ko defee jàmm nga am sooy tëddate ah.
Waaw.
Waaw, ndox na nekk sa wet, dégg nga? Voilà, amul leneen looy laaj?
Place liggéey.
Waaw, palaasu liggéey bi, garder ligne bi ah.
Waaw.
Sama baby boy, xool naa sama xol bi yaa ci ne.
Waaw, palaasu liggéeykaay bi il faut nga saraxe juróom-ñaari nen yi ñu togg ba pare ah.
Waaw.
Waaw, nga togg benn boolu ñebe, ñebe ndambe lay doon ah.
Waaw.
Waaw, bu ànd ak yàpp nga jox ko xale yi jour altine ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am ah.
Waaw.
Voilà, amul leneen looy laaj?
Déedéet, jeex na.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal. Waaw ah.
Baby, dof naa, dof naa ci yow.
Aïcha, ndeysaan, mbokk moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax te naan ko yàlla na Yàlla faj say aajo. Waaw waaw.
Sama xol bi yaa ci ne, bu dul yow du doon keneen. Yaay sama lili la la le.
Loolu leer na ma, yàlla leer na ma.
Aïcha nekkalo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Touba.
Ah?
Touba Toul.
Touba Toul, ñaata at?
18.
18 ans, Touba Toul. Mu ne gardel ligne bi, ah.
Waaw.
Voilà.
Yow du doon keneen, yaay sama lili la la le.
Li ma gis ci yow doy na ma, wan nga ma mbëggeel soobu na xel bu forcé xol da koy tooñ, xale bi yërëm ma.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, 18 ans, Touba Toul, amagoo borom kër?
Déedéet.
Waaw, mu ne wàllum liggéey bi dina baax, di nga mos a yor ay nit, ah.
Waaw.
Waaw, kan mooy yëngatu ci wàllum kayit?
Ah?
Kan moo nekk ci wàllum kayit?
Borom këyit?
Waaw.
Góor la wala jigéen?
Waaw, maanaam taxawe na jigéen, taxawe na góor, ah.
Ah, waaw.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe papier maara bu set, ah.
Ah?
Set papier maara bu ngay saraxe ak ñetti big footur, ah.
Waaw.
Waaw, ak ñetti mbuusu ndox, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne tukki feeñ na fi, boo ko lijjanti woon day sotti, ah.
Lan ci?
Ma ne tukki feeñ na fi, boo ko lijjanti woon, ah.
Ah, waaw.
Waaw, day sotti. Mu ne am na góor goo xam ne dafa am kersa sa kanam, lu ko waral?
Def maa bëgg moom.
Ah?
Def maa bëgg.
Waaw, def la bëgg mais def lay rus, ah.
Waaw.
Waaw, ci côté boobu itam def la xaw a ragale xel, ah.
Waaw.
Waaw, maanaam def lay bugg a wax lépp mais dafay am li des, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee itam xaw nga fiir tuuti, mais ku bëgg da ngay fiir, dégg nga?
Waaw.
Waaw, il faut nga saraxe ñetti pom, ñeenti banaana, dégg nga? Allo?
Allo, waaw.
Waaw, ñetti pom, ñeenti banaana moom ngay saraxe, ah.
Ay saraxe.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax, ah.
Waaw.
Waaw, mais am na li mu soxla ci yow nag, mais bu la ko waxee na nga bañ, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, dégg nga?
Waaw.
Voilà, amul leneen looy laaj?
Ma dama doon jàng, dama bëgg nga xoolal.
Ah?
Dama doon jàng.
Waaw, gardel ligne bi, ah.
Waaw.
Give you what you want. So baby, anything you want, no. Say if you be my celestial, I go be your man, no.
Allo.
And I go give you.
Waaw, mu ne kan continuer njàng mi, dégg nga, nga saraxe papier yi, ah. Ak benn ginaar bu weex, dégg nga, di nga ci am lu ne, ah.
Waaw.
Waaw, mais il faut que ngay def ñaan yi, dégg nga?
Waaw.
Waaw, boo ci buggee dem, ah.
Waaw.
Voilà, dégg nga?
Waaw, mais loolu mu ma bëgg a def loo, mën nga maa wax lan la?
Ah?
Li ma bëgg a def loo, mën nga maa wax lan la?
Junj doy na borom xel, soxna si.
Kan, ku góor ki?
Waaw.
Waaw, xam nga seetu kaw la ñuy def nii, ah.
Waaw.
Waaw, dégg nga?
Waaw.
Waaw, il faut que nga xalaat, dégg nga?
Waaw, ok.
Waaw, su ko defee dina baax, ndax cokkaas na la benn yoon ngay bañ a.
Waaw.
Waaw, moo waral kersi bi, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal système, waaw.
Ay ca mbokki auditeurs yi, lii rek a tax du ma bëgg di jël ko am 18 ans, ku am 18 ans du ma la bëgg di jël en direct. Ay ca noonu rek la, 88 628 04 14. Ay ca naka leen def ni moom, nee naa ko jàmmal, nee naa jàmm ci yow rek.
Only you can chop my money, chop my money. You can touch my body, touch my body. You dey do me canny, do me canny, oh. Say only you can chop my money, chop my money. You can touch my body, touch my body. You dey do me canny, do me canny, oh. Get the plenty, plenty money. Only you can chop my money, oh. All for you, all for you, baby. Yeah. Get the plenty, plenty money, oh. Only you can chop my money, oh. All for you, all for you, baby. Your body, oh, no, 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 no. Give me love, oh, no,
Aïcha, nee naa ko 88 la 628 04 14. Mbokk yi jëppal Castor, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Aïcha, fàttewu ma benn yoon waa Solida. Aïcha, 88 la 628 04 14. Nee naa ko saltige Ousmane Faye daal di la seetal ba mu daal di wasa. Waaw.
See nobody else. It's you I'm wanting, no, no, no. I don't want no other girl. I see nobody else. It's you I'm wanting, no, no, no.
Auditeurs yi, yéen a ngi topp musique baa ngi neex rek. Ay ca fëgg leen bunt yi, nee naa ko buntu sëñ Ibrahima Faye. Eh waay Samba, sëñ Ibrahima, maa ngi leen nuyu, maa ngi leen nuyu ak njaboot gi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ay ca sëñ Ousmane Faye Saltige la daal di àndal, 88 la 628 04 14. Ay ca saltige la wax ma ko auditeurs yi.
Waaw, su ko defee itam ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, ku bugg a dugg it mën nga fa jaar ci 88 628 04 14. Aram Thiaw Laay moo ngi ci biir kër gi. Ah waaw, Mama Dior Ngom moo ngi ci biir kër gi. Ah waaw, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Jiixi jaa, ah waaw, moo ngi ci biir kër gi, ñoo ngi jaajëfal ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp. Ah waaw, ñi nga xam ne itam ñoo nekk ci hors antenne bi, xamuñu seen tur yi itam. Ah waaw, ñoo ngi leen di jaajëfal ci côté bu ne, am na ci solo. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp, am na ci solo. Waaw, Sista Fa, ah waaw.
Ay ca mbokk auditeurs yi, nee naa ko noonu rek la, 88 628 04 14. Oh, nee na ñoom daal sekku ñu bàyyante daal, abadan daay man daal bàyyante daal da dul am. Ay waay Samba.
Bañ ak làmmiñ a dëkk, yenn saa yi ñu laale. Man rek maa xam sa njëg, moo tax sekkuñ bàyyante. Bul mere ba tàng, wax ma looy rëccu suñu jubóowe. Mën nga ma gaañ te doo ko yëg. Bul ma wan sa doole. Te jël sa kanam bi nga tëj, man nga nopp ma la samet. Ñangal jàpp la même su mere dangay gën a rafet. Doole mbëggeel xajul si yow, bàyyi fi nga téye. Léewtoo su yàggee jël bi ñaaw, mag yow sekkuñ bàyyante.
Nee naa ko bàyyante de, bu ngeen ko sekkul ma xam ne yow sa gouvernement nag métti na. Aïcha, 88 la mbokki auditeurs yi, 628 04 14. Aïcha, saltige Ousmane Faye daal di la seetal ba mu daal di wasaam. Nee naa ko Mama Aram Thiaw Laay mu ngi ci antenne bi, Mama Dior Ngom, wante fàtte ma ko benn yoon moom Mama Fanta. Aïcha, tànn sa bu la neex.
Xam ci looy dox, gëj naa gis noo mel. Sagoog may rey, wante bëgguma njëkk a wax ak moom. May góor te foog mu xam ne fii benn baat la may borom. Loo wax ma tàngal te pourtant man bëgg naa bàyyi mu sedd. Del wax ndax su
Aïcha, 88 la 628 04 14.
Jarul nga may.
Ko bu mu jokko bangoog Aïcha saltige daal di la seetal ba mu daal di wasaam. Xam naa am ñoo xam te ne waa femme du noppi woy bi dem ankay, bàyyi leen ma noppi. Cons cons.
Dama la na ma jël bi guddi, waaye dugal dama ragal wéetaay. Tamal nga ma lu mënta woy, waxee na dinga ma su may lekk lu neex ba xel mi dem ci yow, day mel ni mosuma xiif. Waxal ak man ndax namm naa la, sama xol mën a giif. Oh Lord.
Ne ko may ma rek mu yuuxu ma jël la, bu yuuxoo rek ma jël la.
May bëri sama xol bi ba guddi gi jeex, waaye fu ma tourné sa kanam laay yem. Bëggeel di gën a yokk bis bi mu lay njëkk a xam.
Aïcha, mbokk mi, allo.
Waaw, allo, waaw.
Ku baax, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Ñaataat nga am?
28.
Foo may woowee?
Yoff.
Garde ligne bi ma jox la saltige.
Maa ngi tourné kay nekk sama waay yaa ngi may def naa la.
Ndeysaan.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Fooy woote?
Yoff.
Yoff, ñaata at?
28.
28 ans, Yoff. Mu ne garder ligne bi, ah. Waaw.
Nee naa ko bu ma ko tegee rek nag sama xel di daal dem Mama Awa Fall. Yaa booy, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, mbokk yi Yaraax, ñu ngi leen di kontaanee yéen itam bu baax waay. Waaw.
Ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal. Waaw, bu ma nee dugaat dugaat, ah waaw.
Li may togg su ñoree nga xam ne maay bandi piir. Coow ji bul jàppee ma dof, bu dee mooy li dalal sa xel, ma doon sa ngaaka ba am li ma bëgg. Bu yaboon nañ ma jël xam rek ca dafa neex jigéen taxe te mere. Yow bandi nga may jaay, dangay jéem ma doon go gis ma tey ne dang ma nopp ma rek nga foog ne.
Aïcha, ndeysaan, yal na jàmm yàgg. Dama tàmm di wax ni mbokki auditeurs yi, yéen daal am leen jàmm rek, studio bee ngi toj.
Ma fa way dam lay xool di la ree naan ma baby.
Xaali Iblu Walit.
Borom benn nga fi sama gloria ma génn joni joni.
Ah, saltige.
Ah.
Loo wax ci Ali moom?
Moom day indi beneen jafe-jafe de.
Ah.
Waaye ah.
Moom lay waaj noonu.
Waaw, loolu lay waaj ah.
Nii nii ngay toogee nii.
Waaw, nan?
Toogal bu baax, sa cat bi nga def nii.
Waaw, toog noonu noonu la.
Day damm.
Fi loo fi indi nga fi fekk, bul ma woo si aaru bandi, man góor laa te aw ma lu may pet. Wàcceel sa bopp dalal, bul jaay sa taar ngi alal, amoo lu dul sa bopp, lii dalay tardeel. Sa dara bougé wul ndax lépp nga statut. Lu la
metti, lu la neex nga dugal statut.
Solo summi mel ni yow benn souci. Soo xuloog sa copain, ñëpp xam ko ci sa statut.
Ndeysaan.
Kenn faalewu la ko joteel, yaa ko tooñ. Yow sonal nga ñëpp, ma yërëm samay noon.
Aïcha.
Mbëggeelu film ngeen di dund, faale tu leen mars ngeen bi wiri wiri du mas jóg ci mbetteel.
Aïcha, mbokk mi, allo.
Allo, oui.
Waaw, ku baax, na nga def?
May sant bu baax.
Yàlla na sant yàgg. Lu waraloon sa woote bi?
Dama bëggoon leer donc.
Ñaataat nga am?
22 ans.
22, fa may woowee?
Géejawaay.
Naka waa Géejawaay, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Bu baax.
Yàlla na jàmm yàgg. Garde ligne bi, ma jox la saltige, dégg nga?
Incha Allah.
Bul xaddi nii la mbëggeel de nii la.
Incha Allah.
Nga yaakaar ñu war la.
Ndeysaan, eh. Danaa ko lu wér da nga wax.
Daf ma gisoon.
Nee naa ko ku nekk ak sa histoire, na nga koy raconté ak nam la dikkee ak na nga koy. Ah waay waay, baax na.
Lool ba tax ceeb sax ci bool.
Ay, c'est pas Birame, mais ma daal di ñëw. Mbokk mi, allo, allo.
Allo, oui.
Ay yow, xaaral ma jox la ko, dégg nga? Yàlla sa jàmm bi yàgg. Est-ce que saltige nekk, allo?
Allo.
Allo, oui.
Waaw, na nga def waay?
May sant bu baax.
Fooy woote?
Géejawaay.
Géej waay, ñaata at?
22.
22 ans, mu ne garder ligne bi ah.
Incha Allah.
Waaw.
Waaw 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 waaw.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, 22 ans, ana ku jigéen bi?
Bu jigéen mi ngi fi.
Waaw, sa bopp bi ubbu na ci ak xaalis boo war a jot ah.
Waaw.
Waaw, ñaari problème nga boole laf cat ah.
Dëgg la kay.
Waaw, mu ne boo jotee xaalis bi, il faut nga génnee ci saraxu ñetti paquetu suukar ah.
Ñetti paquet suukar.
Waaw, nga doog a jubli ci ku jigéen ki, il faut nga defaat ci ñaan ah.
Incha Allah.
Waaw, su ko defee dina baax parce que dafa xaw a dëgër bopp tuuti ah.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, bëgg nga ko nag, mais takka goo ko.
Non, non.
Waaw, mais bëgg nga koo takk ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, dafa am sarax nag, il faut nga saraxe li nga xam ne 7 kilo dugub ah.
Waaw.
Waaw, 4 kilo ceeb, 4 kilo mboq, dégg nga?
Incha Allah.
Waaw, su ko defee incha Allah dangay boole yëpp takk ko ah.
Dëgg la.
Waaw, ñaan sa soxla, jox ko jigéen bu mag, dégg nga?
Amul benn problème.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, nga saraxe mbiskit ak suukar ah.
Waaw.
Waaw, ak soow, su ko defee day baax ah.
Incha Allah.
Waaw, jàmm ngay am ah. Waaw, mu ne ana li nga doon lijjante, pareegul?
Waaw, pareegul de.
Waaw, mu ne ana galaaj bi nga war a takk?
Waaw, mi ngi ma yor de.
Waaw, mu ne baax na, dafa jublu wàllum góor, mu jox la ko ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga yokk sangat bi pour li ngay yootu nga mën ko jot ah.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee day baax, xam nga fi.
Waaw, xam naa fi, waaw.
Waaw, boo ñëwee laajte saltige Ousmane Faye ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah dinañ gisee ah.
Amul benn problème.
Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga?
Incha Allah, mais mbiru xale bu jigéen moom tëj sama bopp bi.
Ah.
Mbiru xale bu jigéen bi moo.
Waaw, mbiru xale bu jigéen bi, mu ne boo fi ñëwoon ah.
Waaw.
Waaw, incha Allahu rabbi dinañ gise, dégg nga?
Amul benn problème.
Waaw, te di nga toog ba sant Yàlla ah.
Incha Allah.
Waaw, mu ne li ma fi gis yëpp xéewal la ak mbég ah.
Dëgg la.
Waaw, mu ne dina baax, dégg nga?
Incha Allah.
Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga?
Jërëjëf.
Waaw, jàmm, xam nga fi.
Waaw, xam naa ko, waaw.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye ah.
Incha Allah.
Waaw, su ko defee day baax ah. Waaw, jàmm ngay am ah.
Jërëjëf, kontaan naa.
Dégg nga?
Waaw, waaw.
Waaw, ma ne boo fi ñëwee incha Allah fii ba 15 jours di ngeen juboo ah.
Incha Allah.
Waaw, ci kattanu Yàlla ah.
Jërëjëf.
Voilà, dégg nga?
Jërëjëf, merci.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal Sista Fa, waaw.
Lu ma def dina ma neex, samay xarit dañu may gaañoo, ñëpp nee nañ dama ñàkk fayda.
Une chance boobu fi jeex nag. Donne-moi une chance daal moo jeex ci jamono ji ñu toll nii. Ay ca nee naa ko rendez-vous li nga xamante ne ni da nga ko bëgg a jël moom sa ak sëñ Ousmane Faye, moo xam ak kàngam yi ne ci kër gi, da ngay daal def 77 328, ay ca 89 23, 77 328 89 23. Ndeysaan, boo wootee ci numéro boobee, ne la daal di wax instruction yi nga xamante ni moom ngay daal di suivre, ñu jox la kàngam gi mu seetal la. Waaw.
Bëgguma, jéemuma, xalaatuma ànd ak keneen.
Nee naa ko morceau bi, wax dëgg fa Yàlla, heure bii bu jotaan, ndeysaan.
Gis naa.
Fàccaam la may fàttali l'étoile Sine, borom yaare jàmm, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, jàmm ci yow. Nee naa ko tàkkusaanu sali la may fàttali, maa la wax lii. Ay ca Mbour Gandigal, ay ca Somone Simal ba Géréw, fàtte ma leen benn yoon yéen itam, fàtte ma waa Joal Fadiouth. Waaw, fa laa dëkk nag, fa doomi Mbour la de, def ma nen nag Ndakaaru.
Ba noppi tënk nga ma, mënuma dem.
Maa la wax lii.
Bëgg naa, xam naa li may daj ci yow moo ma gënal. Waaw waaw waaw, yee ku may boole ndaw si, ah, bëgg naa ndaw si keneen.
Aïcha, na keneen def ni moom. 88 le 628 04 14. Allo.
Allo, oui.
Ku baax, na nga def?
Maa ngi fi.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Ñaataat nga am?
Dégguma.
Ñaataat nga am?
Allo.
Ñaataat nga am, ku baax?
29 ans.
Foo may woowee?
Mboro.
Dégguma.
Mboro.
Mboro.
Waaw.
Garde ligne bi, dégg nga?
Ba du yàgg.
Dangaa bëgg mu yàgg wala dangaa bëgg mu gaaw?
Mu gaaw kay moo ma gënal.
Mu gaaw moo la gënal. Waaw, teel ligne bi ma jox la bu gaaw, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Aïcha, 88 la 628 04 14, saltige nekk allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Mboro.
Mboro, ñaata at?
29 ans.
29 ans, Mboro. Mu ne garde ligne bi, ah.
Waaw.
Waaw.
Ci xaleel sama yaay bàyyi ma ma dem seeti xale yi seen langue riche na. Wow, dama ko dama bëgg seeti.
Allo.
Oui.
Waaw, Mboro. Waaw, ana ngoro bi?
Mboro.
Waaw.
Nekk ci Mboro de.
Waaw, nekkatul, amatul, mais amoon na bu njëkk, ah.
Waaw.
Waaw, dafa def it. Ana xale bu jigéen bi la taq, bu ndaw bi?
Bi ma?
Xale bu ndaw bu jigéen am na bu lay ñëw ci yow, anamu?
Mu ngi.
Waaw, parce que def la taq, sa xarit la, ah.
Waaw.
Waaw, amal loo ko jox ba mu kontaan, dégg nga, ah. Waaw, su ko defee incha Allah day baax. Wàllum tukki feeñ na fi, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne boo ko lijjante woon day baax, parce que yow da ngay bugg a ñëw, da ngay bugg a dem, ñu lay jàpp, ah.
Waaw.
Ana sa mag bu góor bi?
Mu ngi fi.
Waaw, mu ne itam am na loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, ah.
Waaw.
Waaw, il faut nga saraxe benn boolu ceebu yàpp ci biir kër gi, ah.
Benn bool.
Waaw, parce que dañ lay fooge lu rëy, dégg nga. Waaw, mu ne boo ko saraxee incha Allah day baax, ah. Waaw, jàmm ngay am. Mu ne ngoro boobu bi mu yàqoo ba tey beneen ñëwaatu la.
Non.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe benn guro bu weex, dégg nga.
Benn bool, waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Waaw, incha Allah di nga sant Yàlla.
Waaw, incha Allah.
Waaw, nga ñaan lu nga sang yaram yi, parce que dafa bari cat, ah.
Dégguma.
Waaw, ma ne yaram yi dafa bari cat, dégg nga. Waaw, su ko defee day baax, parce que li ngay sangu bariwut, ah.
Déedéet.
Waaw, il faut que nga yokk sangat yi, dégg nga.
Waaw, incha
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Allah.
Waaw, jàmm ngay am, ah.
Waaw, incha Allah.
Voilà.
Mu ni ma la
Ñu ngi koy jaajëfal Siste Fa, waaw.
Te yow bébé tàmm nga na jël péage bi raw ma, mais nag tey ma fële pee. Bébé yow bàyyi mi nga ma.
Aïcha, ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax moom itam, naan ko yal na Yàlla faj say aajo. 88 la 628 04 14, nekk allo.
Allo, allo.
Allo, oui.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Maa ngi woote 26.
Ah, fan?
26.
Ah, allo.
26.
Ma ne fan ngay woote?
Maa ngi woote 26.
Daaru?
26, 26, unité.
Unité 26.
Ah, unité 26. Ñaata at?
24 ans.
24 ans, mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw.
Géntuma yee, géntuma bëgguma yeewu rek gént gi jeex.
Allo.
Allo, oui.
Ah, ana ku góor ki nga nekkaloon?
Mu ngi fi.
Moo ngi fi, mais seen diggante am na liggéey parce que pour lu mu la wax ngeen jubo, ah. Allo.
Waaw.
Waaw, parce que da ngay jekk sa yaram yi diis, ah.
Dëgg la kay.
Waaw, mu jekki bàyyiwaat, liggéey bu rate la, ni mu waroon a jàppe jàppewu ko, ah. Allo.
Waaw.
Waaw, mais lim ci jublu nag maanaam pour mu takk la, dégg nga. Waaw, mooy waral souvent yaram yi diis, mais gis naa ci yow mettitu biir, mais du chaque jour, ah.
Déedéet, du chaque.
Waaw, su ko defee il faut que nga saraxe kilo kànje, kilo jaxatu, ah.
Waaw.
Waaw, ak kilo xorom nga def ko ci leket, ñaan sa soxla, jox ko jigéen buy togg, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla, ah. Waaw, jàmm ngay am. Mu ne lan moo tax loo yor du toog sa loxo?
Xawma ko sax.
Waaw, il faut que nga saraxe benn pomme, benn banaana, dégg nga. Waaw, chaque alxames nga lekk benn pomme rouge, dégg nga, booy tëddee, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne loolu day yokk sa wér gu yaram parce que dañ la ko tegal fii, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am, ah. Waaw, mu def doom bu jigéen, mais ci biir sëy lay doon, ah.
Waaw.
Waaw, ngay moytu, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax. Seetu kaw dafa am, seetu suuf am, ah. Waaw, il faut que ngay moytu, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, nga ñaan lu ci àndandoo bi, ah.
Waaw.
Waaw, di nga toog ba sant Yàlla, ah.
Waaw.
Voilà, dégg nga.
Waaw.
Waaw, génneel sarax yi, ah.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Amul leneen looy laaj?
Ak kii li nga ma wax moo ma jaaxal. Ma nekk.
Ah.
Ma nekkaloon moom, li nga ma wax moo ma xaw a jaaxal.
Waaw, def la lim la wax moo la xaw a jaaxal.
Déedéet, li nga ma si wax moo ma xaw a jaaxal.
Ki nga nekkaloon?
Waaw.
Waaw, ma ne li ma la ci wax moo la xaw a jaaxal.
Waaw.
Waaw, ma ne il faut que ngay moytu, dégg nga.
Waaw.
Waaw, parce que seetu suuf dafa am, seetu kaw am.
Waaw.
Waaw, yoo xam nga nooy toje sa bopp jinax, il faut que ngay moytu, ah.
Waaw, xam
Ma ne la doom bu jigéen feeñ na fi, mais ci biir sëy, dégg nga. Waaw, il faut que ngay moytu, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Waaw, amul leneen looy laaj?
Waa ji ma nekkaloon dafa jékki-jékki.
Ah.
Ki ma nekkaloon dafa jékki-jékki dem te xaw ma lan la.
Waaw, te xamoo lan la, garder ligne bi, ah.
Waaw.
Waaw.
Gën gi dëkk dama yaakaar yow ba soo yëkkati say kàddu balaa ngay daaneel maa koy tëral.
Allo.
Gën gi dëkk.
Allo.
Waaw.
Waaw, maanaam kooku dafa jékki-jékki dem, loolu du neen seen diggante, ah.
Aha.
Waaw, mu ne ki nga nekkal ba daf la yàgg a bàyyi xel, dégg nga.
Waaw.
Waaw, moo tax mooy liggéey bi ma la wax, souvent sa yaram di diis tuuti, ah.
Aha.
Waaw, mais liggéey bi nag dafa raté, ni mu war a jàppe jàppewu ko, ah.
Waaw.
Waaw, il faut que nga sangatu, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, dégg nga.
Waaw.
Waaw, nga def ci ñaan, xam nga fi.
Déedéet, xaw ma fi.
Waaw, Sacré-Cœur 3, côté boulangerie jaune.
Bu ma ñëwee kan laay laaj?
Waaw, ah.
Kan laay laaj?
Boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, dégg nga.
Ousmane Faye.
Waaw, saltige, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne incha Allah fii ba 15 jours dina ñëw, ah.
Waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga.
Waaw.
Voilà.
Waaw, merci.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal si Safa, waaw.
Man de wàllu leen ma wax ko xale bi lekkatuma ndax moom, naanatuma, nelawatuma, woo sama xol yaa ci ne. Léeg-léeg ma woo ko ci daal di coupé, sama appétit coupé, feebar dina ma gunge. Docteur, dama la bëgg te
Aïcha nekk allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Caaroy.
Caaroy, ñaata at?
22 ans.
22 ans, Caaroy, mu ne garder ligne bi, ah.
Ci xol lay nekk, dëgg la, bëgg naa te xamoo ci dara.
Allo.
Allo, oui.
22 ans, Caaroy, amagoo borom kër?
Am naa ko.
Waaw, mu nekk maanaam am na loo ci jot a def wala defagoo ko, da ngay waaj?
Damay wa def ma ci dara.
Waaw, mais yaa ngi waaj a ñaan lu cat dafa gaaw de.
Waaw, parce que seen diggante dafa am espace te warta am espace, ah.
Waaw.
Waaw, waa ji nag sant Yàlla am na li mu toogaale, mais souvent daf lay nëbbatu, ah.
Waaw.
Waxagu la lépp daal, ah.
Waaw.
Waaw, da nga taxawee aawo nga.
Déedéet, ñetteel.
Ñetteel, ah.
Waaw.
Waaw, ni mu def it jox na la bopp, mais il faut que nga ñaan lu, mais biñ lay takk xawoon na am tuuti coow, ah.
Waaw, amoon.
Waaw, mais loolu jeex na.
Waaw.
Waaw, su ko defee itam il faut que nga saraxe li nga xam ne benn kilo yàpp, ah.
Waaw.
Waaw, ak kilo foie, su ko defee day baax, dégg nga. Kan affaire xaalis?
Xaalis sama borom kër.
Waaw, mu ne incha Allah dina la ko jox parce que da ngeen a waxtaan ba tënku, ah.
Waaw.
Mais wax bi it moo ngi jekk ci téléphone, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne incha Allah dina la ko jox, mais il faut que nga saraxe soow ak mbiskit, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax, ah.
Waaw.
Mais li muy sekk rek yow moom moo ko ñale, ah. Mu ne il faut que nga jóg ci sa bopp parce que da ngay jekk yaram yi tayal, ah.
Waaw.
Waaw, bàyyiwuñ la te affaire bi xëccoo la, dégg nga.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ni mu taxawee nag baaxul, dafa def espace, il faut que nga ñaan lu xam nga fi.
Waaw.
Xam nga rajo bi?
Non, xaw ma fan.
Waaw, Sacré-Cœur 3 côté boulangerie zone, ah.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee laaj saltige Ousmane Faye, ah.
Waaw, incha Allah.
Waaw, dinañ gisee, ah.
Waaw.
Voilà, jërëjëf, ah.
Ok, merci.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal Sista Fa, waaw.
Ku si tee sa bopp, waat naa ne di nga sigil sa yaay booy, ba sigil sa baay booy. Sëy leen ngir Yàlla. Su ma sañoon kenn ku nekk ka mu bëgg nañ ko ko may te Yàlla tax.
Waaw.
Ñaar ñi Yàlla boole, ku ci wax wax ci lu rafet te Yàlla buur bi rekk tax. Ndeysaan, Yàlla bind na ba pare saaras ay ndeysaan, booloo leen, xol yi na rafet, ñu bokk ndey ak baay, bañ di réer bañ di ñaaw. Woo yow Yàlla, man su may dox léeg-léeg ba ma dajeeg jigéen gu tollu diggante, sama xel day dem si sama yaay. Ay yaay booy, jigéen xamal ki nga doon. Waaw, xale bu ci réglé ba ñu may la cat sikk wayla baaraba waaw.
Waaw, sa tànk bi daa Aïcha yaa ko tamay seytaane dégg ko rek. Ibnu Walid daal. Ndeysaan, waa saltige.
Mais Marème, da ngay isolé wu tuuti na le, ah.
Waaw.
Xam nga mënuñu di seet itam ngay fecc.
Waaw, muy pàkkar gi noonu.
Day xaw a doy waar.
Waaye Samba.
Man Saar Mbay ma jaaga góoru sumbulu bàcci laay waar. Alaaji Biti Njaay baayu andaw asuñi nga andaw.
Aïcha, 88 la 628 04 14, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm ba.
Da nga bëggoon leerlu?
Waa.
Ñaataat nga am?
28 ans.
28, fa may woowee?
Yoff.
Naka waa Yoff, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Waa.
Aïcha, mbokki Yoff, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax déglu bi saltige nekk allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Yoff.
Yoff, ñaata at?
28.
28 ans, ñoo ngi nuyu waa Yoff, ah.
Waa.
Waaw, mu ne gardel ligne bi, ah.
Waa.
Waaw.
Zoom on the beat.
Allo.
Su neexee rek
28 ans, Yoff, yaa ki nga nekkal am na tuuti juyaloo, ah.
Waa.
Kenn ki moom dem na, anamu?
Kooku dem na.
Waaw, kooku dem na, mu des kenn te day am tuuti lewatu, ah.
Waaw.
Waaw, yow nag bañkat nga, bëggoo góor bu la yeb.
Non, non.
Ci côté bi te takkaguñu, ah.
Déedéet.
Waaw, loolu ngay tere, loolu ngay njëkk a tere nag, ah. Waaw, parce que dañ lay cokkaas mais doo nangu.
Waaw.
Waaw, ana galaaj bi ñëwagul?
Man kay am na bi ma yor.
Waaw, baax na de. Waaw, ni mu taxawee, ah. Waaw, cat rek moo lay sonal, dégg nga?
Waaw.
Waaw, pour nga waxtaan ak góor mu dencal la secret moo gën a yomb nit ki jigéen.
Dëgg la.
Waaw, il faut nga saraxe góor, ah.
Waaw.
Ñetti paquetu suukar, mais góor gu mag lay doon.
Waaw.
Su ko defee day baax, ah.
Ndeysaan.
Jàmm ngay am. Ana liggéey bu ñu teg fenn?
Ah.
Liggéey boo xam ne dañ ko teg fenn, sa yaram di xaw a diis tuuti, yaa ngi koy sentir, ah.
Waaw.
Góor gi nga nekkaloon dafa bugg a ñëwaat, mais am na li mu defoon ci yow, ah. Mais loolu sottiwul.
Waaw.
Mooy waral souvent nga jóg fajar, pour nga jóg uniquement du yomb.
Waaw.
Da ngay fuddatu rek, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga saraxi ñetti mbuusu xorom, ah.
Waaw.
Su ko defee jàmm ngay am. Lan moo ëpp sa bopp bi?
Dara génn yi daf ma waxoon pour sëy, mais ba léegi liiwagul moom.
Waaw, ba tey sotteegul de, ah. Waaw, ba tey it toppoo ko, takk ma, takk ma. Waaw, mu ne incha Allah day baax, mais il faut nga saraxe benn doomu xaala.
Waaw.
Waaw, mais xaal bi nag danga koy jënd, doo ko waxaale, ah.
Waaw.
Waaw, nga jox ko góor gu mag, dégg nga?
Ok.
Su ko defee jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Mu ne souvent dangay xaw a sentir tuuti métitu biir.
Dëgg la.
Waaw, mais du chaque jour. Il faut nga saraxe li nga xam ne lem nu mu toll baax na. Gerte xottu ñetti pot, ah.
Waaw.
Gerte kembu 1 kilo, ah.
Ok.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Waaw, amul leneen looy laaj?
Non, non,
Waaw, defal loolu, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Voilà, ñu ngi koy jaajëfal si Stéphane.
Sama baby boy, xool ma, sama xol bi yaa ci ne, bu dul yow du doon keneen, yaay sama lili la la lee.
Loolu leer na ma, yaa ma leen gënal waay, baby. Sama xol baa ngi jooy.
Yow du doon keneen.
Ay ci mbokk moomee, ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax, te naan ko yow itam yal na Yàlla faj say aajo. Ay ca na keneen def ni moom. 88 la 628 04 14. Saltige Ousmane Faye moom laa àndal, mu daal di la seetal ba mu daal di wasaar, waaw.
Baby, dof naa,
Dof naa ci yow.
Baby, dof naa, dof naa
Ku ci am sa chéri boy dee ko lijjanti. Soo ko defee da ngay nelaw ba biddanti. Woy dee ma vocal chéri boy may ma bi mu nang.
Loolu baby man de daf ma sama baby boy xool ma.
Aïcha.
Sama xol bi yaa ci ne, bu dul yow du doon keneen, yaay sama lili la la lee.
Loolu leer na ma, yaa ma leen gënal waay, baby. Sama xol baa ngi jooy.
Yow du doon keneen, yaay sama lili la la lee.
Li ma gis ci yow doy na ma, wan nga ma mbëggeel soobu na xel boo forcé xol da koy tooñ, xale bi yërëm ma ay waay. Raay raay mu neex, saay saay bu neex fii.
I wanna that you show me the way.
Ñëwal mu neex kon tey ñu toj.
Mbokk mi, allo.
Allo, waaw.
Ku baax, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, jàmm rek.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Ñaata at nga am?
26 ans.
26, fa may woowee?
Golf.
Golf Sud.
Waaw.
Aïcha, garde ligne bi, ma jox la saltige.
Waaw.
Sama baby boy xool ma, sama xol bi yaa ci ne, bu dul yow du doon keneen, yaay.
Allo.
Allo.
Waaw, na nga def waay?
Rek.
Fooy woote?
Golf.
Golf, ñaata at?
6 ans.
Ah?
26 ans.
26 ans. Mu ne garde ligne bi, ah.
Waaw.
Waaw. Allo.
Waaw.
Golf, 26 ans. Ana soxna si?
Fi.
Ah?
Oui.
Ah?
Ne moo ngi fi.
Waaw, sa yaram day xaw a diis tuuti de, ah.
Waaw.
Waaw, galaaj yi il faut que nga sangu pour mu oyof, dégg nga? Waaw, soxna si nag ku baax la nag, bëgg na la.
Waaw.
Mais coow lu sew li mënta ñàkk, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mais nit it il faut que nga aar sa yaram, dégg nga?
Waaw.
Waaw, juboole moom kenn bañu ko, ah. Waaw, mais il faut que nga sangatu pour yaram yi mën a oyof, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Waaw, mu def it il faut nga saraxe benn ndabu laax, mais ci kër gi lay doon, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah. Ana doom bu góor? Waaw, mu ne dina ñëw incha Allah.
Waaw, waaw.
Waaw, mais moo ngi ci yoon bi, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, ba tey maanaam cat moo lay sonal ak liggéey bi ñu la defoon, ah.
Waaw, waaw, waaw.
Mais li ci des toj na, mais li ci des am na tuuti li ci des, ah.
Dëgg la kay.
Waaw, mais borom lim ci jublu nag maanaam pour nga gan ko bëgg, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, su ko defee itam ngay moytu, dégg nga?
Waaw, waaw.
Waaw, jàmm ngay am, ah. Il faut que ngay moytu itam di naan soow, ah.
Waaw.
Soow boo xam ne xamoo fan la jóge, ah.
Waaw.
Waaw, loolu pour ñu jàppale ci mu gaaw day yomb, ah.
Waaw, d'accord.
Loolu rek lañ la mën a liggéey, jàpp la léegi mu gaaw, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, mais boo nee fu feneen fu ñu la defal lekk du gaaw a jàpp, ah. Allo?
Waaw, waaw.
Waaw, wàllum liggéey bi da ngay yar xar bu weex, ah.
Xar bu weex.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Waaw, waaw.
Voilà, li nga war a jot incha Allah di nga ko jot, ah. Waaw, parce que am na ku la war a jox xaalis mais jotagoo ko, ah.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, incha Allah defal xar bi, ah. Boo fi mënee ñëw nga ñëw fi pour sangat yi, ah.
Waaw.
Xam nga fi?
Xam naa fi, waaw.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, day baax, ah. Waaw, dégg nga? Allo?
Allo, waaw.
Waaw, ma ne dégg nga?
Waaw, dégg naa, waaw.
Voilà, voilà.
Waaw, mais wàllum soxna si nag.
Waaw, wàllum soxna si, ah. Waaw, mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw.
Allo?
Waaw.
Waaw, wàllum soxna si maanaam am nga ci tuuti njaaxle, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, dina baax, il faut que nga def ci ñaan, su ko defee day baax, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, parce que day def ci yow ñaan pour nga gan ko bëgg, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, il faut que nga def ci ñaan, dégg nga?
Ah.
Waaw, pour yaram yi di oyof, ah.
Waaw, waaw.
Su ko defee day baax, mais lim ci jublu pour nga gan ko bëgg, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, loolu boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, ah.
Ah, man nag, man ak moom dañoo am ay problème daal.
Waaw, problème bi moom moo jafe-jafe baa ngi nii, ah.
Waaw.
Waaw, def na ba sonn, mais du seen digg, du moom, dafa am keneen ku fa dugal loxo, ah.
Ah.
Jéem na def ñaan ba sonn, mais itam mooy waral sa yaram yi di diis, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, boo fi ñëwee 15 jours di ngeen juboo, ah.
15 jours.
Waaw, 15 jours incha Allah, xam nga fi?
Waaw, xam naa fi, waaw.
Waaw, boo ñëwee laajte saltige Ousmane Faye, ah.
Ah.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Incha Allah, waaw.
Voilà. Allo?
Waaw.
Waaw, ma ne dégg nga, ah?
Ah, dégg naa, waaw, waaw.
Voilà, jërëjëf, ah. Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal la.
Xale yi Sénégal, yéen a yëngal gësëm. Bilaay walaay, yaa yëngal gësëm. Waaw, ni jàpp sa mbilim, sa mbilim jàpp. Waaw, jàppee ne leen jàppee xale yi Gambia.
Aïcha, mbokk moomee maa ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax, te naan ko yàlla na Yàlla faj say aajo. Aïcha, 88 la 628 04 14. Mbokk mi, allo? Allo?
Allo, waaw.
Na nga def?
Ça va.
Waaw, wàññil rajo boobu ndax déggante bi neex.
Waaw. Allo, waaw.
Wàññi nga rajo bi?
Waaw, wàññi naa rajo bi.
Voilà, ñaataat nga am?
20 ans.
Foo may woowee, ah?
Mboro, Mboro.
Mboro.
Waaw.
Aïcha, ñu ngi leen di jaajëfal mbokki Mboro, di jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi nekk.
Allo?
Allo.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Mboro laa woote.
Waaw, Mboro, ñaata at?
20 ans.
20 ans, Mboro. Mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw.
Waaw, ah. Maa ngi koy jaajëfal si Stéphane, waaw.
Man de bëgg naa leen.
Aïcha, mbokki auditeurs yi, 16h28, dernier virage nag ma ngay waaj a xeeñ. Aïcha, 88 la 628 04 14. Nee naa ko yow mi nga xamante ne nii, Aïcha, da nga bëgg a jël rendez-vous ak docteur yi, ay waay sama. Waaw, ba tey docteur Diouf ci la. Da ngay daal di woote ci 77 328 89 23, 77 328 89 23. Aïcha, kàngam gi leen nga xamante ni yaa ko taamu, mu daal di la seetal ba mu daal di wasa. 96.6 Safir FM Dakar, allo. Yal na Yàlla faj say aajo. Daa dernier virage, waaw waaw. Aïcha, mbokk mi, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaa booy, na nga def? Yal na Yàlla faj say aajo.
Aïcha, dernier virage, 96.6, allo.
Waaw.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi yaa ngi jàmm.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Ñaataan nga am?
Maam 22.
Foo may woowee?
Waaw.
Ah. Tivaouane Peulh.
Ah.
Foo may woowee nga ne? Colobane ngay wootee.
Waaw.
Ndeysaan. Saltige ne Kolo.
Allo.
Waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote? Ah.
Colobane.
Colobane, ñaata at? Ah.
At.
Ma ne Colobane, ñaata at? Allo.
Waaw.
Waaw, ma ne Colobane, ñaata at?
22.
22 at, mu ne garder ligne bi, ah. Waaw.
Ku nekk nga dendal nango raay, ku nekk nga dendal nango ku nekk nga dendal jox ko loxo ay waay Papa Diouf.
Allo.
Waaw.
Waaw, ana jigéen bi ngay topp moom mu lay dawloo?
Moom fii nekk mi ngi fi.
Ah.
Mi ngi fi, mi ngi fi.
Waaw, def lay dawloo car macha Allah, ñaawul nag, ah.
Waaw.
Waaw, laf cat, il faut nga saraxe ñeenti mbuusu xoroma.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, ak juróom-ñaari mbuusu gerte kemb, ah.
Waaw.
Waaw, juróom-ñaari mbuusu gerte caaf, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ni nga sonn ci moom nag moo tax mu lay dawloo, parce que xam na ne danga ko bëgg ba mu ëpp, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee il faut nga ut benn popeline bu weex ak bu ñuul, fu ne 4 mètre, ah.
Waaw.
Waaw, nga ñaan sa soxla, joxe ko, boole ci 500 francs.
Waaw.
Waaw, nga ko jigéen nga.
Waaw.
Li nga sol amul lu weex wala lu ñuul?
Ok, am lu ñuul, waaw.
Waaw, mooy popeline boobu ma la wax, parce que dañ la ko tegal fii, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax, dégg nga? Waaw, di nga toog ba sant Yàlla. Mu ne wàllum liggéey bi il faut incha Allah dina yokku, ah.
Waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla, il faut nga saraxe li nga xam ne ñetti doomu xaal, ah. Allo?
Waaw.
Waaw, ma ne ñetti doomu xaal moom ngay saraxe, jox ko jigéen, ah. Waaw, su ko defee jàmm ngay am. Mu ne tukki feeñ na fi, boo ko lijjanti woon day baax, ah.
Waaw.
Waaw, ma ne tukki feeñ na fi, dégg nga?
Waaw.
Waaw, boo ko lijjanti woon incha Allah day baax, ah.
Ah, waaw.
Ana xale bu jigéen bu ndaw bi lay topp?
Moom mi ngi fi.
Waaw, ab tuut tànk la de.
Ah, waaw.
Waaw, jëndal ko dara ba mu kontaan, ah.
Ah, waaw, baax na, waaw.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Waaw.
Waaw, amul leneen looy laaj?
Ankay, ankay. Ah, kii laa laaj, dinaa jox ak kii ay wëñ ma xool ko baax.
Ah.
Kii ma jox, danaa jox wëñ bu weex ak kii ak bu ñuul, moo xoolal moom.
Dégguma, mu ne?
Danaa jox benn wëñ ak wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul, moo xoolal ko baax.
Ah, dañ la jox weñ bu ñuul ak bu weex.
Waaw.
Waaw, pour ma xoolal la ko, ah.
Waaw, nga xool ma, waaw, ba baax, waaw, mu dara nekk ci, waaw.
Waaw, weñ bi ñaan la de, ah.
Ah, waaw.
Ñaan la pour nga takk ko, ah.
Ah, déet.
Waaw, dañ la ko jox rek, ah.
Ah, waaw.
Waaw, woñ bu ñuul ak bu weex. Waaw, su ko defee itam il faut nga saraxe li nga xam ne suukar ak lem, ah. Waaw, da ngay saraxe suukar ak lem, dégg nga? Waaw, su ko defee day baax, mais loolu baaxul, ah.
Baax na, da nekk.
Voilà, baaxul, ah.
Ah, baax na, baax na, waaw.
Waaw, non, non, baaxul, baaxul, ah.
Waaw, baax na, waaw.
Voilà, dégg nga? Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal Sista Fa, waaw.
Mbokk moomee ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax, te naan ko yow itam yàlla na Yàlla faj say aajo.
Àndandoo yi mën na ñàkk mere soo ko muñee mu deñ. Sa dëkkandoo yi mën na ñàkk mere soo ko muñee mu deñ. Sa waajur yi mën na ñàkk mere nga tuub jéggal leen ooy. Ki la bëgg saa yu la mere bay nga xalaat bay bëgg a dee.
Ndeysaan, nee naa ko xalam demoon na bay neex buum nga dog. Nee naa ko suñu borom ay mbiram kenn xamul. Mais daf si baax itam nag ñu koy bàyyi xel. Nee naa ko mbokki auditeurs yi, day neex wax dëgg fa Yàlla, lu xumbaay bi neex, mumbaay bi neex, nañuy delloo suñu xel ci Yàlla. Nee naa ko mu ngi gan gi nga xamante ne nii bu ko yónnee sa kër, wax dëgg fa Yàlla, nee naa ko doon na gan goo xamante ne soxlawul méchoui de, soxlawul njarum soow, ay ca soxlawul dara lu dul, nee naa ko ruu bi nga xamante ne nii moom lañ ko jël si loo. Loo ko teralee rek lu dul ruu bi nga xamante ni moom la jël si, wax dëgg fa Yàlla moom bëggul de. Nga la waaye nee naa ko àdduna du kër, nañu defaraat toogaay. Nee naa ko yére boo xamante ne bii sol nga ko jotu la, ngelawaay bu ko solo sa nawle ndax du ko jàpp, da ko dul jàpp, kenn ndaw fu ñu koy wàññee. Waaw. Aïcha, 88 la 628 04 14. Nee naa ko yow mi nga xamante ni da nga bëgg a jël rendez-vous ak kàngam yi nga xamante ne ñu ngi ci kër gi ba tey, mën naa ne 77 328 89 23, 77 328 89 23. Aïcha, saltige daal di la seetal ba mu daal di wasaa. Ku baax, na nga def? Yàlla na sant yàgg bi jaay rasul. Da nga bëggoon leerlu. Ñaataat nga am? Nga baal ma yëkkati kàddu gi. Ñaataat nga am? Aïcha. Nee naa leen, xam ngeen, maa ngi dernier virage. Nee naa ko fi ngeen ni may kiiwee nii ba ku nekk fi nga toog, wax dëgg fa Yàlla, yaa ngay déglu fa à fond. Nga la waaye ku buuxante ba ma jël la, maa ngi dernier virage, du ma xaare. Aïcha, da nga yëkkati kàddu gi, bu fekkee da nga takk casque nga dindi ko, rajo bu la jegee nga wàññi ko, déggante bi daal di neex. Mbokk bi, na nga def? Allo, une fois, na nga def? Allo, deux fois, fan nga may woowee? Allo, trois fois, saa boo nammee dugg yëkkati sa kàddu rek ma jël la. Aïcha, jox ma keneen. Baye Sall, 88 la 628 04 14. Nee naa ko saltige Ousmane Faye daal di la seetal ba mu daal di wasaan. Nee naa ko yow mi nga xamante ne nii, Aïcha, waxtu wi tembe yéen a ñuy bàyyi xel à travers la bande FM 87.6 Safra FM Dakar. Jàpp leen ni maa ngi leen di kontaane bu baax a baax, wante mbokki Mbuur maa ngi leen di jaajëfal. Wallahi naa leen yéen fu ma toog rek nag maa ngi wax amin. Dañ naan Aïcha dooley jën ndox la, wante dooley waxkat ñun ñii ay yéen ñu ñuy dégloo ba tax na muñ seen fay benn yoon. Mbokk mi, na nga def?
Allo.
Ñaataan nga am?
20 ans.
20 ans, foo may woowee?
Parcelles.
Naka waa Parcelles, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Ma jox la saltige.
Waaw.
Yow foo dëkkee ci Parcelles?
Man. Ci côté Dior.
Côté Dior.
Waaw.
Bu ma fàtte ci ñaan, dégg nga? Yaa may déggam, déggoo ma? Aïcha, tee ko saa boo ko sentir rek nga bàyyi keneen dugg. Aïcha, jaajëfal mbokki marché Dior. Waaw, nee naa yéen wax dëgg fa Yàlla da ngeen a bokk ci man, loolu moom Yàllaa ko xasa def moom. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak ki nga xamante ne nii sëñ Ousmane man daal moom ma nga monument. Nee na ma faa man daal monument laa dëkk. Ma ne ah waaw, yaa booy dee leen ma sànni ñaan rek ni ngeen may bëggee, man itam noonu laa leen bëggee ndax da ngeen a bokk ci man. Ah, mburu foofu ko fëriñ. Voilà, wax bi saltige doo wax.
Waaw, non, ah waaw, mais wax nga lépp kay ah.
Allo.
Dama la bugg a laaj kay.
Ku baax, na nga def?
Maa ngi fi.
Foo may woowee?
Parcelles.
Foo may woowee?
Parcelles.
Faa def may dugal ñoom ko ne monument laa dëkk, mu bugg maa dugal te xam na fi mu dëkk ci monument.
Yàlla na bu ma dajeek Cheikh Al Khalifa mi ma yaakaar yomal xiyam. C'est pas des mensonges, ah. Waaw. Ayca yaay booy, maa ngi lay ñaanal yow itam ak yaag sa njaboot foofee, yal na leen Yàlla defal jàmm. Ayca, 88 628 04 14, allo.
Allo, waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ñaataat nga am rakk sama?
20 ans.
20 ans. 20 ans, foo may woowee?
Parcelles.
Naka waa Parcelles? Ah, yaa ñëwaat.
Waaw, man la.
Billaay yaay sama xarit, yow bu ma jëndee ginaar yow laay may pooj waaye. Ayca saltige nekkaloo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi. Parcelles.
Parcelle, ñaata at?
20 ans.
20 ans, mu ne garde ligne bi ah.
Bismillahi maa ngi door.
Ku jigéen ah, yaa ku góor ah.
Waaw.
Waaw, mu dem ba ci biir am góor ñoo xam ne dañ lay topp. Yow daal foo dugg dañ lay xëccoo, lu ko waral?
Moo ma jaaxal.
Waaw, laf cat, dégg nga, mais du bayre, loolu don la ci yow, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee il faut nga saraxe juróom-ñaari nen yi ñu togg ba pare ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am ah.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla ah.
Waaw.
Waaw, mu ne am na loo doon xëccoog benn góor, waa wàllum xaalis la, mais yaa ko ci jiitu ah.
Xaalis.
Waaw, dañ ko doon joxe, mais yow yaa ko ci jiitu ah.
Waaw.
Waaw, mais loolu danga ciy génnee sarax benn paquetu suukar ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah dina baax. Mu ne boo amee borom kër ah.
Waaw.
Waaw, di nga joboot kaar, macha Allah ah.
Waaw.
Waaw, mais sa àndandoo bi il faut nga koy génneel sarax basi bu xonq ah.
Waaw.
Waaw, dugub bu basi, xam nga ko?
Waaw, xam naa.
Waaw, moom ngay saraxe 3 kilo ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga.
Waaw.
Waaw, di nga toog ba sant Yàlla.
Waaw.
Waaw, mais xale yu ndaw yu jigéen yi dañ la sopp, gisoo leen?
Waaw.
Waaw, gis nga leen?
Waaw.
Waaw, il faut que am loo leen di jox ba ñu kontaan ah.
Waaw.
Waaw, sa rawaan bi moo la koy xëccal, dégg nga.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, dangay ut benn sondeel nga ñaan sa soxla taal ko ah.
Waaw.
Waaw, waaw, sondeel bi nga ñaan sa soxla taal ko ba mu jeex takk ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla ah.
Waaw.
Waaw, mu ne gaawoo mer, mais boo meree kenn du la attana.
Waaw.
Waaw, loo bugg a wax nit nag danga ko koy wax. Mu ne xale nga waaye kilifa nga.
Waaw.
Waaw, mu ne xanaa ni may gis tuuti mettitu biir bu lay signaler, mais du chaque jour ah.
Waaw.
Waaw, mais loolu du dara, boo amee borom kër day daña.
Waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla. Mu ne il faut nga ut li nga xam ne juróom-ñaari mbuusu gerte caaf ah.
Waaw.
Waaw, nga saraxe ko, su ko defee incha Allah day baax ah.
Waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga.
Waaw.
Waaw, chaque altine del saraxe soow, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am ah.
Waaw.
Waaw, dégg nga, amul leneen looy laaj?
Ma doon laaj, dama doon jàng.
Waaw.
Jàng.
Ah.
Dama doon jàng.
Waaw.
Pare ma arrêté.
Nga arrêté njàng mi ah.
Waaw.
Waaw, ngay xool ndax war nga continuer wala da ngay bàyyi.
Waaw.
Waaw, garder ligne bi ah.
Ay métti.
Waaw.
Ma fajal la ko. Xool naa gauche, xool droite, xool diggante bi.
Ana sa papa?
Teg ci sama loxo.
Ah, waaw ah.
Dafa génn àdduna.
Waaw, yal na ko Yàlla yërëm ah. Waaw, su ko defee itam boo continuer woon njàng mi di nga ci am ndam, dégg nga.
Incha Allah.
Waaw, ci kàttanu Yàlla, mais ins bi dina laaj lijjante bu métti nag ah.
Lijjanti, waaw.
Waaw, mais boo ko continuer day baax ah. Waaw, jàmm ngay am, dégg nga.
Incha Allah.
Voilà ah.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal ah, système ah, waaw.
Wool xale bi.
Nee naa ko amoon na fi tam.
Metti nga fajal.
Pawlish nee na moom ndaw la gëj a gis.
Xool nga gauche, xool droite, xool diggante bi, gisoo fii metti.
Eh ouais.
Oh, léegi wol ma xale bi mu ñëw ci man, ma fii metti ma fajal ko. Xool naa gauche, xool naa droite, xool naa diggante bi, gis naa fii metti, ma fajal ko. Xale bi wax na fii metti, tey ma fajal la ko, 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 tey ma fajal la ko am fuy metti.
Aïcha, maa ngi koy jaajëfal moom itam, di ko kontaane bu baax a baax te naan ko yal na Yàlla faj say aajo. Mbokk mi, allo. Ku baax, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Ñaataat nga am?
34.
Dégguma.
34.
Yow wax ak man ni 34 ans nga am.
Waaw.
Foo may woowee?
Ngor.
Ngor, 34 ans.
Waaw.
Jege nga ndox bi wala jege woo ndox bi?
Waaw, soriwuma ndox bi.
Sori woo ndox bi.
Déedéet.
Ma fàtte ci ñaan, dégg nga?
Waaw.
Teel ligne bi ma jox la saltige. Aïcha, noonu rek la, 88 628 0.
Xool diggante bi, teg ko sa loxo, xamoo fii metti.
Allo. Waaw, na nga def waay? Fooy woote ah? Ah?
Ngor, Ngor.
Ngor, ñaata at?
34.
34 ans, ñoo ngi nuyu waa Ngor ah.
Waaw.
Waaw, mu ne garder ligne bi, dégg nga, waaw.
Allo.
Allo.
Waaw, 34 ans, ana ku jigéen ki?
Am nekkuma moom de.
Waaw, maanaam demoon nga ba di ci am yaakaar, mais nekkatu la. Waaw, maanaam dafa am jafe-jafe daal ba problème pour nga nekk ak jigéen moom nga ama. Ma ne pour nga yàgg ak jigéen mooy sa problème ah.
Waaw.
Waaw, ins bi yaa ngi ci liggéey bi de. Allo.
Waaw, maa ngi ci liggéey.
Waaw, mu ne liggéey bi baax na, maanaam xiiwal bi dina yokku. Il faut nga saraxe ñetti ndabu laax, dégg nga? Waaw, gis naa jàppante yàgg ku jigéen, mais xaw na yàgg nag ah.
Waaw, yàgg.
Waaw, mu ne ins bi keneen nekku fi ah.
Déedéet.
Waaw, mu def it del changé yoon, bul di jaarati benn yoon ah. Waaw, mu ne il faut nga ut benn pièce su 100 francs Waaw, nga ñaan sa soxla, dugal ko sa ronu njogenaay bi ah.
Waaw. Waaw.
Boo xëyee nga wëndeel ko sa bopp bi ñeenti yoon, nga saraxe ko ah. Jox ko xale bu góor bu ndaw, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax, dégg nga?
Waaw.
Mu ne yaa ngi waajal pour gisanteeg benn jigéen teint clair bu yem, mais sotteegul ah.
Waaw.
Waaw, mu ne incha Allah boobu dina ñëw. Il faut nga saraxe gerte kemb ah. Waaw, 1 kilo lay doon, mais da ngay jekk maanaam tukki nekk sa na sa xel, mais demagu ah. Ma ne tukki feeñ na fi, mais sotteegul ah. Allo.
Waaw.
Waaw, ma ne tukki feeñ na fi boo ko lijjanti woon, mais sotteegul ah. Allo.
Waaw.
Waaw, ma ne da ngay saraxe li nga xam ne mooy picc ramatu ñett ah.
Waaw.
Waaw, nga ñaan sa soxla, bàyyi leen ñu naaw ah. Waaw, su ko defee dina baax. Mu ne tukki bi dina sotti ah. Waaw, nga ñaan lu ci, dégg nga? Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga? Allo.
Waaw.
Waaw, ma ne il faut nga ñaan lu sang yaram yi, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am ah.
Waaw.
Voilà, mais loo yor du toog, lu ko waral?
Ma jaaxal kay.
Waaw, mais il faut nga yokku ñaani, wàllum cat moo la sonal ak àndandoo bi ah. Moo tax manoo nekk ak jigéen ba ngeen yàgg daal. Waaw, il faut nga sangatu am loo takk, xam nga fi.
Non.
Waaw, Sacré-Cœur 3, côté boulangerie jaune ah.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee laajte rajo bi dinañ la fi woon, dégg nga? Allo.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee laajte saltige Ousmane Faye, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee dinañ gise ah.
Waaw.
Voilà, dégg nga? Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal Sista Fa, waaw.
Nee naa ko yàlla na xel dee, yàlla na xel dee bi jaay rasul. Aïcha, mbokk auditeurs yi, li ma tàmm di wax ni waaw, yéen a ngi naan lan lay waaj a waxati, maa ngi ñëw de. Aïcha, 88 le 628 04 14. Nee naa ko li ñu naan entre ñun ak ñun, wax dëgg fa Yàlla, loolooy waral yombal xiyam day métti loolu, rawatina jéggit siraat. Nañuy delloo suñu xel ci Yàlla. Maa la wax lii. Nee naa ko malaakal moo ci doon na gan gi nga xamante ne nii, wax dëgg fa Yàlla, bu ne koŋ-koŋ sa buntu, loo ko teralee ci àddina lu dul ruu bi nga xamante ne nii suñu borom moom la ko sant mu ñëw jël si, moom soxlawu ko. Nee naa ko malaakal moo ci moom soxlawul michu de, maa la wax lii, soxlawul bon itam, maa ko wax ci kaw a kaw. Malaakal moo ci soxlawul loolu ngeen la waay. Nee naa ko dafa doon bés bi nga xamante ne nii boo ko waxee xale mu yaakaar ni bésum tabaski la, te dafa doon benn bés bi nga xamante ne nii, nee naa ko àlla kulli alin faw mu am buy ñëw, doo xam fan la, nan la ak naka la. Nga la waay, nañuy defaraat toogaay waaye te man mënumaa gëm ne dañuy wax ni ñun ay jullit lañu, te wax dëgg fa Yàlla, charte yi nga xamante ne nii suñu borom wax na ko ci Alxuraan, non, tubaab yi ñu ko gën a respecté. Kon ñun, wax dëgg fa Yàlla, il est temps ñu dugg, wax dëgg fa Yàlla, xoolaat suñu bopp, surtout xol yi. Nañ tàppe xol yi waaye ne ko maam Abdou Aziz Dabakh nam ko daan waxee, bu ñu tàppee xol yi rek, lu ñu song dañ koy daal di daan. Ndegam neex na suñu borom. Ay ca mbokk mi, allo. Yow itam yal na Yàlla faj say aajo. Ay ca dernier virage, 88 la 628 04 14, allo.
Allo.
Waaye yow sama xarit bi, na nga def?
Maa ngi si jàmm baax a baax.
Yal na jàmm yàgg. Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Ñaataat nga am? Ah?
27 ans.
27, foo may woowee?
Mbour.
Ay yow, naka waa Mbour?
Ci jàmm, ñu ngi si jàmm bu baax.
Ay yow, man namm naa leen de.
Alhamdulilah.
Rajo bi mbaa leer na foofu?
Ah.
Ma ne rajo bi mbaa leer na foofu?
Waaw, leer na.
Ay ndeysaan. Aïcha, 88 la 628 04 14, saltige nekk allo.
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 Waaw, na nga def waay?
Sant la baax.
Waaw, fooy woote? Allo.
Allo.
Waaw, ma ne fooy woote?
Mbour, Mbour.
Mbuur, ñoo ngi nuyu waa Mbuur yëpp ah.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, ñaataat? Allo.
27 ans.
27 ans, Mbuur. Mu ne garder ligne bi ah.
Waaw.
Waaw.
Daw rek. Loo gëj a gis. Pawlish Mbaye, loo gëj a gis. Bilaay daw. Loo gëj a gis. Daw. Loo gëj a gis. Daw rek. Loo gëj a gis. Pawlish Mbaye, loo gëj a gis.
Allo.
Allo.
Allo, 27 ans, Mbuur, yaa ku jigéen, maanaam da ngeen a juyaloo ay kaddu ah.
Ah.
Waaw, maanaam jigéen bi nga nekkaloon pour am ci moom yaakaar ah.
Ah.
Waaw, da ngay xel ñaar ci moom, anamu?
Mi ngi fi.
Waaw, moo ngi fi, mais takkagoo ko. Allo.
Déedéet.
Ma ne takkagoo ko, jigéen bu baax la demee bu la déggaloon ah.
Déedéet, waaw.
Waaw, ma ne jigéen bu baax la bu la déggalee, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee itam li nga denc, il faut nga génnee ci tuuti, nga génnee ci sarax ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah li nga war a jot danga koy jot ah. Waaw, mu ne il faut nga génnee ci jënd ñeenti paquetu suukar nga saraxe ko ah. Waaw, su ko defee jàmm ngay am, mais jigéen ngay jox sarax bi, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla.
Waaw.
Mais waxagoo ko waxu takk de.
Non.
Waaw, mais am na jigéen boo xam ne am na li ngeen seqoon, mais yàgg na.
Waaw.
Waaw, ko loolu danga ko def ba pare mu xaw la métti, lu ko waraloon?
Jaaxal na ma de.
Waaw, parce que loo def day feeñ fii, métti na la, mais def la defal barrage ah. Waaw, comme gàllankoor ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe li nga xam ne mooy xorom kilo ah.
Waaw.
Waaw, nga jox ko jigéen boo xam ne day togg ah. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, dégg nga? Waaw, il faut nga sarax ñaari seex yu góor. Allo.
Ñaari.
Waaw, ñaari seex yu góor moom ngay jox, loo leen jox baax na.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am ah. Mu ne wàllum liggéey bi dafa xaw a sooxe ah. Waaw, mu ne loo yor du toog, mais génneel sarax yi, dégg nga? Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga? Allo.
Allo, waaw.
Waaw, mu ne boo génnee sarax yi incha Allah day baax ah. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Mu ne gàllaaj yi il faut nga koy takk, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax. Amoon nga sangat, mais yokku ko ah.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla. Sangat bi ku góor moom nga jëflante woon ah. Waaw, mu ne dolliwaat ko, dégg nga? Allo.
Waaw.
Waaw, mu ne boo dollee sangat yi incha Allah day baax ah.
Waaw, incha Allah.
Waaw, ci kàttanu Yàlla, dégg nga? Waaw, mu ne booy wattu del wattu jour samedi ah. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ma ne del wattu jour samedi, dégg nga?
Waaw.
Waaw, parce que kilifa nga. Mu ne boo watee na nga yóbbu karaw gi ah. Waaw, di ci yow, di ci watkat bi, mais picc mën na ko jël, dégg nga? Waaw, noonu la taxawee, dégg nga? Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ma ne noonu la taxawee, dégg nga? Mais soxna si baax na pour soxna ah.
Waaw.
Waaw, saa yoo takkee soxna nga wut xar bu weex nga yar ko ci kër gi ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am ah.
Waaw, incha Allah, jërëjëf.
Voilà.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal si Stéphane.
Aïcha, maa ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax. Mbokki auditeurs yi, dañuy daal dem service commercial le temps sëñ Ousmane Faye dem daal di jël gan bi nga xamante nii mu ngi koy xaar ci suuf. Bu paree heure bi, bu ko matee ñu continuer, bu ko mateewul aussi ñu joxante dig daje suba incha Allah, ndegam neex na suñu borom.
Vous écoutez Safir FM Dakar 86.6, la radio restaurant pas tout à fait comme les autres. Vous écoutez Safir FM Dakar 86.6.